Ba mujj sax ki nga xam te moo di le président du parti génn, waaye foofu beneen cas à part la, dinañ si ñëw. D'abord la cause bi nga xam te ne moom moo waral indignation bi lee, noo ko jàngatee?
Ahmed, dañoo war a wax alhamdulilah. Alhamdulilah la ñu war a wax, malgré am na ci beneen point bu ñu war a ñëw, mais avant tout lan nga war a wax mooy bu ñu demee ba tabb askan wi du toog di saytu. Ahmed, rupture dafa am. Maanaam dama ne la ci kërum àdduna amul kenn ko ëpp problème Ousmane Sonko. Xam nga lu tax? Moo fekk ji woon ñoo xam ne dañoo bàyyi politique seen yoon, ñu ne ñoom ñëpp a yem, mu taal xel ñooñu, mu ne leen yéenay xeex, yéenay ànd ak man, waaye yéenay sàmm li nga xam ne moo di projet bi.
Effectivement.
Ndaw ñooñu nag, ñooñu ñoo nekk di sàmm projet bi. Kenn ku nekk CNRA bu ñu tabb en tant que jiitewul CNRA, mais poste bi si nekkul lu rëy. Peut-être am na poste yoo xam ne la ñu waroon tabb nit ñëpp coow, mais xam nga loolu lu muy wane. Nit ñi dañu wane ne mooy maanaam secrétaire sax bu ñu ko tabbee wala kii gën a néew bawuñu kenn, maanaam dafa am lu am solo lu xew ci mbir mi.
Mooy lan?
Mooy le fait que bu ñu tabbee ay nit ña nekk ci Pastef wala ñi xeexaloon projet ba, ñoo ngi def saytu di xool kan mooy kan ak kan. Man sax ma jàppale ne au contraire gouvernement bi dañ leen war a sant bu baax a baax, parce que am na ñoo xam ne ànd nañu ak ñoom, yegg si nañ ba pouvoir bi, mais buuxuñu leen dem toogi jiwaat. Ousmane Sonko da ko wax, Diomaye da ko wax, ñun ngeen fal, ñun ngeen ànd ci réew mi, mais du ñun ñoo mën a defar réew mi, du ñoom rek, ñun la.
Ñooy ànd.
Ñun boobu kenn ku ne da ci am benn part de responsabilité boo ciy joué, mooy nga gis loo xam ne jaarul yoon, nga alerté.
Moo bu am solo, alerte, dinañ si ñëw après.
Mooy nga alerté. Ne ah, am na koo xam ne tabb nañ ko, mais kooku ci leen ko tabbee pour ñu jóg pour régulariser moom en personne njëkkul, maanaam moom yaramam mérité woo ko en personne balaa ñu koy wax, parce que mënoo am un président de la république boo xam ne heure bu xëyee day naan wàllum ethnie buñ ca wax, un président de la république boo xam ne dafa ñëw ne mbirum waaso yooyu nañ ko lii, mais boo demee xoole ji ci histoire soxna soosee, femme bi ci boppam, mais da ngay xam ne kooku premier critère ba àndu ca.
Respecté wu ko effectivement.
CNRA bu ñu xoolee femme bi da doon def diffusion de fausses nouvelles. Boo xoolee aussi nekkul woon nit koo xam ne sincèrement jàpp naa ne war na mën a bokk ci mbir moomee. Lu ci am solo mooy ci ndaw ñi wala ñi yëkkati kàddu di wax, Ahmed, ñooñu neewuñu la bul fal ma Samba ak ma Demba, mais falal ki nga xam ne mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Sa noonu démb bu ànd ak yow pexe moo
jeex.
Te beneen mooy bëri na ci ñoo xam ne bu ñu yëggee ne lan nga dégg, ñan nga dégg ñu yuuxu naan appel à candidature, appel à candidature. Xam nga ñan la? Mooy ñi àndoon ak Benno Bokk Yaakaar. Bi ñu déggee ne appel à candidature, appel à candidature, Yàlla nag dafa def ne ñenn ñi may na leen ba am nañ ay diplôme. Fii bëri na fi ay ministre wala ay nit ñu nekkoon fi nguuru Macky Sall ñu fi jënd ay diplôme. Boo xoolee coowal ñan ñoo yuuxu ne nañu continuer ci appel à candidature, appel à candidature bi, parce que ñoom bi ñu xamee ne nguur gi day changer te ñii appel à candidature la ñu woote, dañuy xaaral ñu dem génneewaat suñuy CV teg pour gën a mën a dund tey. Leneen nga ci ràññee mooy li am solo mooy changement bi, rupture bi. Yàgg ngaa dégg maanaam ñii ànd bi àndum nawle la, maanaam ànd bi ñu ànd ak ñi nekk ci nguur gi àndum nawle la. Wolof Njaay dañ ne ku la abali gët fu ko neex ngay xool. Macky Sall ku mu faloon baax na, kenn ñemewul wax parce que mooy joxe. Fii sens bi ñu am mooy kër gi ànd bi àndum nawle la, ñoo àndandoo, ñoo xeexandoo, ñoo gaañandoo, ñoo tëjandoo kaso, ñoo participé ndoo, ñoo def le tout ba ngeen accéder au pouvoir.
Donc ñooy gouverner ndoo.
Ñooy gouverner ndoo, ñoo yëkkatee ndoo, ñooy dóorandoo. Ndaxte li tax parfois ñi ñenn ñi di génn di wax, xam nga lu tax? Mais ba ñuy tàmbali ñoom la ñu waxoon ne ci quartier yi ne leen ku ca dee yéen a perte. Tey bu ñu falee soxna si, ñoom dañuy am ña nekkoon ca koñ ba dañuy am dëgg ci ñoom, ne leen gis ngeen xeex ngeen ba accéder nga au pouvoir, lan la leen di doyee seetal suñu réew.
Wala kaay ñu dem front, wala ñu ne saa sëf. Loolu neexul ñoom ñu koy déglu. Ñoom lañ doon wax ne wax jee fi nekk di bëri rek, waaye système bi du mës a changer. Mais tey bu ñu ñëwee fal kenn koo xam ne maanaam maamu système bi la, koo xam ne da leen doon traité terroriste, ki nga xam ne da doon traité ci leader kàddu yu ñaaw, mais koo xam ne tey la Macky Sall doon def moom la doon def, mooy mbirum waaso la bëggoon créer ci réew mi. Mais ñooñu buñ ko bawee noppi waale ko, ña doon wax ak ñoom ne leen ñëpp a yem, ñooñu dañuy am ci ñoom dëgg. Beneen bi nag moo wax la ko saa waay, buñ ko bëggee buñ ko bëggul, état pastefien moo ci war a ne. Pastefien ci ban côté? Ci ki nga xam ne xam na vague de changement bi. Au moment où les Sénégalais demandent changement, kan moo osé woon yëkkati kàddoom? Maanaam ki neutre woon, boo ko joxee réew mi du ko dem fenn, parce que naafeq moo nekk ca biir. Woowu loon tooyal kooku da doon xool fu gën a placé mu dem fa. Kane woon ñii ay terroriste la, boo ko falee tey moom ak i mbokkam ñoo fay ne. Ka àndul woon ci rupture ba, dañ leen woon ñii pop, maanaam mbirum populisme la ñuy def, dañ leen woon ñii amuñu taxawaayu yor li nga xam ne moo di nguur. Lañ la waxoon mooy daggkatu duuti gi mënul yor réew. Est-ce que xam nañ ndaw ñi lan la ñu daj ba yegg si fii ba ñu accéder au pouvoir? Maanaam buñ ko bëggee buñ ko bëggul, ña mën a doxal projet ba mooy ña nga xam ne ñoo ko xeexal, ñoo ba lépp ngir projet bi. Waxuma nag des militants des dernières heures ak ñoo xam ne ay profiteurs lañ. Et buñ ko bëggee buñ ko bëggul, am na au sein du parti bi nga xam ne moo di Pastef. Amet étudiant bi nangu woon bàyyi jàngam, étudiant bi nangu woon bàyyi kuuram, étudiant bi nga xam ne daa nangu woon descendre sur le terrain, kooku boo ne leen ko kaare ñu defaraat université da cee ñëw, parce que la taxoon mu doon def mooy anim nga ñu doon jàngee mu changé. Waa diaspora bi bawoon liggéeyam, bawoon léppam, di jógee gox ak gox di dem manifester, kooku boo ko woowee ne ko patriote bondu da cee génnee kopparam, parce que ba muy metti la ca doon def. Ki nga xam ne xamoon na ne si lii muy dugg nii duggum kaso moo ci gën a ndaw, mu bàyyi woon lépp, kooku amul kenn ku ko gën a mën a mérité mu yor li nga xam ne moo di nguur gi. Loo fekkewul cëslaay gi mënoo koo defar. Mbir mi au début conviction la woon, gëm-gëm. Te conviction gëm-gëm googee mooy tax ñu mën a yor li nga xam ne moo di réew mi. Te conviction gëm-gëm boobu mooy ña xeexal projet bi encore. Xeexal projet bi mooy ki nga xam ne discours ba lañ ko jaay, ka nga xam ne injustice la doon bàyyi ba, ka nga xam ne discours ba leen Ousmane Sonko jaayoon moo di jub jubal jubanti bi, mooy lu ñëpp bokk ñëpp jot si. Ki nga xam ne gëmuloo nañ ko woon ne ressources yi nekk si réew mi kenn ku nekk war na si mën a jaayante pour ñu def ko. Et loolu mooy projet bi. Moo tax bu ma déggee parfois état Pastef bu nekkul état Pastef ngeen baax, yéen a ko xeex, yéen a accéder au pouvoir. Sa waay balaa ngay laax jaay da ngay laax lekk. Mënoo am ne am nga 4000 xaw ma ñaata cadre di dem wuti ji keneen. Et ñii mujjee ñëw wala ñi nga xam ne ñoo des ci APR wala ñenn ñi nekk foofu, maanaam
Mais quand même gestion pays bi ñëpp a si mën a bokk quand même.
ñëpp si
Warul concentré wu si 4000 yooyu.
Mais bon, ñëpp si mën a bokk. Mais bokkin si ban côté? Est-ce que biñ si boolee Jean Baptiste Tine nit yi wax nañ luñ ko jox? Mais ñii bu ñu nekkoon ay politiciens dëgg-dëgg, poste boobu dañ koy jox ab politicien. Justice kuñ ko jox? Koo xam ne dafa am ay conviction. Xam nga tey patriote, maanaam wax ji mooy ñu fal nañu fal des patriotes. Patriote pas nga bokk Pastef, mais être patriote mooy même bi fi Macky Sall nekkoon wala feneen, nga gis loo xam ne nii jaarul yoon, nga dóor sa loxo ne non lii jaarul yoon, parce que bëgg nga sa réew. Le fait que Ousmane Diagne justice ñu ko bëggoon defloo benn ak ñaar mu bañ, bëgg réewam la, et c'est ça qu'on appelle patriote. Jean Baptiste Tine, le fait que soo am ñu jël ko, nekkul ne parce que dafa bëggoon nekk Pastef de, parce que patriote la, dafa bëgg réewam. Bëgg réewam boobu moo doon ñu bëgg koo def loo xam ne nangu ko mu ne déedéet. Capitaine Touré patriote la.
Le fait que mu nekk patriote, nekkul ne dafa bokk patriote parce que dafa bokk ci Pastef de. Patriote bi bëgg Sénégal la, kooku mën a defar réew mi. Dafa am ñu bokk ci parti bi, am ñoo xam ne jël nañ seeni responsabilité. Am na ay marabu yoo xam ne ay patriote lañ. Au moment où bi muy metti, yëkkati woon nañ benn kàddu ne lii nekk di xew jaarul yoon. Kooku ngay fal. Mënoo dem fale ji koo xam ne da doon naan Macky Sall gëmmal dóor. Mënoo woon fal koo xam ne dane Macky Sall li ngay wax ci ñii ñëpp dëgg lañ, ay terroristes lañ. Mais mënoo fal koo xam ne encore une fois la nga andi dañ lii mësul woon yegg si. Moo tax parfois nga gëm ne ñenn ñi bu ñu yëkkatee seen kàddu dañ ko war a yëkkati. Mais si ay kàddu responsable lenn nga si jàngate mooy rupture am na, ndaxte ñiy gouverner ñoom, ni ma leen ko waxee ne Yàllaa leen nattoo Pastef, bu ko Ousmane Sonko bëggee bu ko bëggul, amul opposition. Opposition mooy ay militants am. Opposition mooy ñi nga xam ne réveillé na leen, ñu xam ne ñoom dañoo war a bokk ci réew. Ñooñu ñooy opposition bi. Waa Pastef. Pastef moo nekk au pouvoir, Pastef mooy opposé wu, Pastef mooy société civile bi. Loolu yëpp xam nga lu koy wane mooy àndum nawle. Ànduñoo ak nit ki foo jaar ñu ne la yaaram kàll la. Dañoo ànd ak nit ki àndum nawle. Te bu ñu gisee lu jaarul yoon dañ naan lii jaarul yoon. Maintenant nag jaarul yoon boobu ñoom ñu réussir si leen am gouvernement boo xam ne xam nañ ne li leen fal ay foofu la amee solo. Ji nga démb bu Ousmane Sonko génnul woon yëkkati kàddu wax, mën nga wax ne dañoo beew wala fàtte nañ ñooñu, mais xam nañ lan moo nekkoon seen doole. Et doole boobu mooy ndaw ñi, doole boobu mooy les patriotes. Et doole boobu démb 2 jours 3 jours gouvernement bi def na lu bari fësul feeñul.
Maanaam mbir mi da kaa nëbb, daa nëbb activité yooyu.
Bu ndaw ñi dañ ne woon bu ndaw ñi meree Ousmane Sonko mer, bu Ousmane Sonko meree ndaw ña mer wala ña bokk maanaam patriote yi mer, waaye bu patriote yi meree gouvernement bi daanu. Waruñu wuti sookul Ahmed. Le fait que Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, peut faire li tax mu mën a faire face avec Macron, wax koy dëgg, xam nga ku ko may doole boobu mooy patriote yi.
La jeunesse.
Loolu mooy seen sarme. Maanaam lañ leen gëmloo woon, dañ leen gëmloo woon ne pour être président foog nga am lobby, foog nga am foo jaar. Jeunesse sum sénégalais ne leen li ñuy wax yooyu yëpp ay caaxaan lañ. Ñun ñooy nekk bouclier. Mosuñoo gëm ne opposant war na mën a jóge deuxième, maanaam jóge ca kaso ba ñëw gagner premier tour. Maanaam lañ leen jaayoon ci réew mi, les patriotes dañoo ñëw dindi mit yooyu yëpp. Mais kooku gëmloo na la ne mën nga defar ci réew, mën nga fee nekk dara ngir moom. Kookee aussi dafa am kàddu goo xam ne bu àndul ak yow ne àndul ak yow. Et wane nañ ko. Li ci am solo mooy est-ce que gouvernement ni ñu koy waxee ne le pouvoir rend fou. Est-ce que ñoom bi ñu accéder au pouvoir, bi ñu waxee ak ñoom, comporté woon nañ comportement boo xam ne la leen askan ba waxoon, ku ca dee yaa perte, politicien ñoom ñëpp a yem. Mais le fait que ñu ñëwaat delluwaat ginnaaw ne dégg nañ leen, loolu li muy wane ne mooy base ba moo ngi fa ba tey.
D'accord.
Respect bi ñu àndandoo am benn gëm-gëm bi. Et sincèrement boo gisee li xew depuis avant-hier, da ngay seetlu ne sincèrement rupture am na ci wàllum politique. Da ngay xam ne aussi ne ndawum Sénégal conscient nañ. Déggoo leen ñuy wax Ibra Nadio, déggoo leen ñuy wax Bass Thioung, déggoo leen ñuy wax Youssou Ndour. Et c'est la réalité.
Man ndaw la.
Et c'est la réalité. Maanaam les politiciens yooyu lañ doon nekk, Youssou Ndour toj na soirée bi, lamb Balla Gaye si teg yooyu noonu. Mais sénégalais waxuñu la lool. Xam nga sénégalais lu ñu la wax mooy benn nomination, parce que nomination boobee dafa bokk ci loo xam ne war na mën a defar réew mi.
D'accord.
Ay jamono loolu lañ la doon gëmloo, mais nga seetlu ne lu bari xew na ci réew mi, askan wi dégluñu ko, di la waxal nomination bu ndaw. Saa yi nga xam ne nag nit ñi, askan wi moom conscient nañ.
D'accord, merci beaucoup Daouda. Dominique, bu ma ñëwee si yow, lu ñeel li nga xam te moo di parti bi di Pastef, gis nañ à chaque fois bu genre benn mbir xewee, ñu bëri dañuy génn di wax, xëy na sax am ñoo xam te ne dem bay wax loo xam te ne peut-être dañuy xaw a dépasser tuuti les bornes, parce que quoi qu'on puisse dire, yenn personnes yi jamono ji ay institutions la ñuy incarner. Tey est-ce que côté communication boobu également warul wala boog jarul def ab taxaw seetlu, surtout ci seen biir, rawatina anam ya nga xam te ne moom ngeen di génne, anam ya nga xam te ne moom ngeen di defee ces indignations, laata ñu ñëw ci discours?